Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Ginnaaw Cheikh Bara Ndiaye bu nu ko yóbboo si yoon, ay patriote nag ñu ngi commencé génn di ñaaw loolu ni mel. Moom Cheikh Bara Ndiaye daal waruñu ko yóbbu si yoon, ndax lan? Dafa ànd ak kii di président Ousmane Sonko, dafa ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool, ndax loolu bu amee moom mën nañ ne li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Ku ànd ak président lu la neex wax, lu la neex def, te kenn du la tëj. Loolu nag boo xoolee mën nañ ne nekkul yoon. Dinañ si ñëw ak révélation yu ama am solo te pertinente yi nga xam ne nag amal nañ ko si. Lu tee dinañ leen toppal xibaar yooyee. Moom mi di Cheikh Bara Ndiaye ana fan lay mujjee ki nga xam ne nag moo di Thérèse Faye.
Wax ni yoon dafee newal Bara Ndiaye wala ma Samba wala ma Demba, yoon kay yoon la rek. Yoon bi ba sëñ Bara Ndiaye doon xeex kay, bu fekkee ne dem nañ ba mel ni ñañ doon xeexal kay, kon kay jërëtu ñu doon xeex, amul njëriñ. Moom kay yoon da koo woo, na dem confirmer rek. Waxuñ dañ koy tëj, waxuñ dañ koy jàpp, dañ koo woo pour mu leeral ci lu mu tuumaal as ndaw, ñëpp déglu ko, na dem leeral. Bu amee preuve, ndaw si moom ci kaso bi la jëm. Bu amul preuve nag ñu def ko nii def moroomam rek. Nañu bàyyi yooyu taxawul ci réew. Sëñ Bara Ndiaye bu toogee télé bi wax, man gëm naa li mu wax, keneen keneen xëy na mën ko gëm, mais dañ koo woo pour mu leeral loolu. Loolu la woon ni la de. Bara Ndiaye dafa xeexal léegi, yooyu amul fii. Waaw, jub jubal jubbanti la, mënoo di woote jub jubal jubbanti ba pare di dëngal, mën da nekk. Nañ bàyyi caaxaan.
Waaw Kara waxal de. Waaw gars yi de day mel ne dañoo bëgg delluwaat fee ci pouvoir bee daanu quoi. Day mel ne dañoo bëgg mel noonu de. Comme que daal dañoo woote jubanti, nañ muñ rek. Bu dalee ci kaa bee ñu muñ, bu dalee ci ñu daal gayen ñu muñ rek. Justice liggéey, justice yoon def liggéeyam quoi. Ok, yoon liggéey, yoon def liggéeyam quoi. Fu mu mënta dal nag, ok, muy ci waa APR, waa mbaa wala waa PDS mbala waa PASTEF, ok. Justice moom muy doxee ni wax rek muy doxee nii, ànd naa ci 100%, ok. Waaw, affaire par yi moom dafa war a jeex ci réew mi, ok. Sëñ Bara Ndiaye woo ñu ko pour tëj ko, dafay leeral, ok. Da nekkee lu mu wax leer na, ndax si dañ koy tëj rab ci kaso gi, ok. Ko moom amul benn problème, ok. Ko moom bu leen ci tiit côté boobu noonu. Comme ndax Cheikh Bara Ndiaye wax rek moom, wax rek man pour man moom yaakaar mu wax loo xam ne amul, ok. Ndax depuis yàgg na ci, yàgg na doo, et puis lu mu doon wax yëpp Sénégal teg na ci bët, ok. Moo tax code boobu moom wax dëgg moom war nañu pour code boobu moom man tiituma ci quoi, ok. Code moom tiituma ci quoi, ok. Waaw, yoon daal ñëpp la fa nekkal, ok, ñëpp la fa nekkal, ok.
Dara du ko teg sa loxo. Xam nga lan mooy problème bi? Sa kàddu yi am na solo nag. Xam nga luy problème bi mooy dëgg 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 mooy problème mu ñii ñu tuddee ay opposants yi fi nekk léegi. Xam nga lan mooy seen problème? Mooy maanaam waa ji lañ bëgg a toppandoo muy Ousmane Sonko, te fi mu eggoon eggaguñ fa. Ousmane bi muy opposé Macky Sall, boo fekk na Macky liquidé ñetti nit tege ne muy Karim Wade, Khalifa Sall, Bougane, ñoom ñëpp 2019 dañ leen du ngeen dem. Fu mu ko teg? Du ngeen dem élection la leen wax, mel ne ku moom réew mi. Covid 19 bi jaar fi, mu jóge fa songu Ousmane Sonko. Sonko ne ko du ma ñee duñ yow. Loolu moo tax opposant métti. Ñoom nag ñii dañoo toog rek defaguñ dara 2 weer nga bëgg leen a sëkkatal ne leen da ngeen di def far force, bëgg leen a forcer ne leen da ngeen di def. Loolu mooy problème bi. Moo tax li ñu koy laaj ñii du la ci tontu. Beneen bi ci des mooy comme li nga wax, da nga wax lu am solo nag, muy laan ñoom bu fekkoon dañ fa toog 1 an 2 ans ngay loolu booba bu boobaa li muy wax nii gisuñu dara, day am sens quoi. Mais yow koo xam ne yaa ngi toll ci sensé délinquant bi nga xam ne moom nga uutu, lim fi bàyyi miin yi mu fi teg, yaa ngi ci sensé ko di teggi par benn, di dindi ndell yi nga xam ne moom la fi Macky Sall installé, dégg nga, ak ay nitam yi nga xam ne mën nañ laa gàllankoor sa liggéey, yaa ngi teggi benn par benn. Ñoom li ñu def nii sax dañuy nekk jàmbaar rek, mais Macky Sall un an boo xam ne si Leen rek moo doonoon liggéeyam bu Pastef yéegee pouvoir fii ba 200 bu ñu liggéey. Loolu rek moo doonoon liggéeyam. Te ñoom ñi ngi boole liggéey di dindi loolu, pourtant ñi ngi boole liggéey ak dindi loolu, ñi ngi liggéey ak di dindi loolu noonu fi Macky Sall teg. Dégg nga, nga bëgg a song kooku ne ko da ngaa war a wàññi diwlin bi tey, wàññi ceeb bi tey, wàññi kii bi tey. Non, vraiment borom xam-xam wër wax loolu sax. Am déet, Macky Sall ñu ne 15 jours la toog wàññi diwlin, wàññi ceeb woo wàññi dund bi, mais bi mu amee un an da ko yokkaat. Loolu amul sens. Bu fekkoon dafa toog dem ba un an mu wàññi ko, nga xam ne kenn dootu ko mën a yokk kay, loolooy sens yi. Mais ko xam da nga toog 15 jours nga wàññi ko, balaa un an wàññiwaat yokkaat nga ko, te yokk boobu noonu moo continuer ba ni muy wàccee mu doublé ko nag sax far nag dina mot dem yoonam. Boobu yokk amul sens. Maanaam yéen loolu moom du leen ump, waaye li leen di ump mooy fi Sénégal jëm fi mu toll nii moo leen ump. Mais yéen problème yi ngeen di créer yéen, loolu moom dara du leen ci ump, mais Sénégal fi mu jëm mi ngi leen di ump. Prix yi ngay wax day yokk, fu muy yokkee? Ma ne dama daan jëndee ceeb jëndeetuma ko, dama daan jëndee diwlin jëndeetuma ko. Keroog nee naa la ci groupe bii nii man li ma wax du deñ. Nee naa la man de avant ñuy wum koor 450 laa daa boo daan jënd benn kilo ceeb tey 450, 50 francs lañ lay delloo, mooy ceeb parfumé bi yaakaar naa xaw ma. Beneen bi ci des 600 nga koy jëndee, 600 boobu sax ba léegi mi ngi 600, mooy bu dijj bi 600, 575 foofu la toll. Tey ñun fi ñu nekk nii ñu ngi jënd 20 000 kilo 400 kay jënd kilo 400, maanaam boo jëndee saako bi daan na ci delloo 100. Te ay jamono ci biir koor gi képp 22 000 ngay jënd saako ceeb bi. Loolu kay ci kanam ñëpp la fi. Fii ma nekk nii man am naa sama xarit bu nekk mbaaw foofu, daa bokkut ci groupe bi mais bi fi bokkoon kooku ab commerçant la, moom day jaay ceeb. Xam man commerçant laa, mais du ma commerçant ceeb, man commerçant bi jaay ay téléphone ak ay yére ay yooyu noonu laa. Mais ñiy jaay alimentation su ma ko dugaloon ci groupe bii nii dina la dugalal décortiquer, dana la wax carrément lam daan jëndee ceeb moom di ko jaayaat ak lim koy jëndee jamono bii ñu toll nii. Ñoom ñi ngi ci 18 250 actuellement, te ñi ngi ko doon jaayee 19 750, mooy bi ñuy jaay 18 000. Am na bu ñu daan jaayee 20 000 et quelque, léegi boobu moo nekk 19 000, 19 000, 18 000, 19 000, 19 500, 19 fa lañ yam. Am ci boo xam ne 18 250 la. Su ma ko dugalee fii dana la tegal lépp. Prix kay yokku dee wàññiku, moo tax yéen fi ngeen toll ak fi Sénégal toll bokkut de. Yéen da ngeen a toll ci jeex ay problème, te Sénégal moom mi ngi dem, problème yi baree bari gaa yaa ngi koy raxas di jàll. Yéen yëgu leen la xew de, réew bi day développé te du ngeen ko yëg.